Jot sunu ay vidéo, dangeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube, ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi national, international.
Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan bi radiyallaahu taala anhu ne xam Yàlla moo gën a yomb xam waliyu, ndax waliyu da ngay jànloog moom mu niroog nit ñi ci lépp, niroog yow ci lépp, di xiif, di mar, di fàtte, di ñàkk, di sonn, di tawat, di wér, di bëgg lu mu amul, di sàkku amul, di ñaan mu bañ a nangu, di ñaan mu nangu, ba nga xam ne mënuloo ko ràññaleeg sa bopp ci lenn lu dul noorul basirati moo la ko mën a xam ne. Te am bari na ci ñoo xam ne noorul basirati mënu tax sax nga xam leen, lu dul ñi nga xam ne suñu Borom daf leen def ñuy buntu yërmandeem ci kaw suuf, woote loo leen, nga xam ne ñooñu bu ñu xasee ba la ñuy woote, bu ñu ko wootee, ku ko weddi mel nga ne weddi nga yonent bi. Sëñ Tuubaa jox naan zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi, bu ñuy wax naan ajru allazi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubuloo ko, sa pay mooy texee di gu ñu bind ca ndeyi téere te kenn dootu ko far. Ki nga xam ne nag suñu Borom dafa xam ne kii moom weesu na yàqule, weesu na lépp, te xaritam la boo xam ne ca azal ñëm njëkk a tànn ca lañ bokkoon, mu wóolu leen ba fab secret yi teg ci seen loxo, wóolu leen ci jaamam ñi ba def ci xoli jaam yi ñu gëm ko, ni mu waxee ne suñu Borom jox na ma xoli way texe ñépp. Suñu Borom nag sol ci moom yërmande joo xam ne lépp lu Yàlla bind la yërëm, lépp lu Yàlla bind. Jàngal Rahmaani rahim, yaa maalikal mulk, yaa man jalla an qawadi, irham jamii al wara, yaa haadi radaa. Shar'iyan dañu ne ku dul jullit kenn sañu koo ñaanal texe, bu deewee kenn waru koo jullee. Ma ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran dafa ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Loolu fu mu féete yërmande jooju? Nee nañ xam nga ne suñu Borom tabaraka wa taala dafa melowoo rahmaan, melowoo rahim. Rahma maanaam yërmande ji ñu xare ci rahmaan, mbindeef yépp a ci yem, jullit ak yéefar ak luy dund te du nit ak luy naaw ak luy dox ci suuf, luy wax ak lu dul wax, ñépp la yërëm. Kenn ku ne dana la wërsëgal, dana la aar ba sa àpp jot, dana la aar ci lépp loo xam ne bind ko ci yow nga lii dana la dal. Xam ne qul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa huwa mawlaanaa. Yërmande jooju moom ñépp la ko boole. Mooy ñeenteelu mbëggeel gi nga xam ne bëgg na ko li mu bind. Ñeenteelu mbëggeel googu, mbëggeel bu njëkk mooy ñu mu bëggoon ci azal, nga xam ne daf leen a tànn, bëgg leen, def leen ñi ngir ñi alali boppam, alalam moom, nga xam ne alali Yàlla lañu, mu yonent yi ak aqtaab yi. Ñi ci tegu di ñoom itam ñoo xam ne ñoom la bëgg mbëggeelu ñaareel gi, nga xam ne bëgg na leen, fonk leen, teral leen, def leen ñuy way texe ba abadan, ak luñ mën a def rek, ak ci ay gu ñu mën a def, saggan gu ñu mën a def, bala ñuy dee rek daañu tuub dee ci ngëm, te duñ deexaale mbañeel ci seen xol bu ñu dencal benn mbindeef. Mbëggeelu ñetteel gi képp ku dugg ci lislaam. Mbëggeelu ñeenteel gi lépp lu mu bind. Ci loolu la yàq xaraame. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk kuy jàpp di sotti ndox mu bari, mu ne ko wattul yàq. Mu ne ko ah, ndox sax yàq ngi ci. Mu ne ko boo newoon ca tàkku géej ga di as ci géej gi di jàppit, yàq ngi ci. Ndax suñu Borom daf koo bind, xamuloo lu tax mu bind ko. Bind bi mu ko bind, bu doon suñu Borom bu doon bind dañ ne daf koo soxla, xamuloo lan la ko soxlaa. Boo ko aajo woowul, waa suñu Borom tàggatal na doomu aadama yi mu bind, ma fa yëkkati na leen teg ci kaw yeneen bindeef yi, wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Kon suñu Borom yëkkati na doomu aadama ndax ñooy xeetu yonentam bi. Waaye nag lépp lu mu bind, mbëggeelu ñeenteel boobu bëgg na la ko, ba nga xam ne boo ci amul soxla, boo ko yàqee danga ko layoo. Boo rombee benn ñax doy woo ko dara, nga ne ko xufet dagg ko. Ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, lépp lu am rek mu ngi sàbbal suñu Borom tabaraka wa taala. Ni nga xamee ne aarifoona billahi, suñu Borom dafa leen di feeñu ci bépp atome ci àdduna, même pepp suuf yi, pepp bu nekk ak pepp lépp lu am, suñu Borom dana leen ca feeñu fu ñu toll. Ñooñu nga xam ne àgg nañ foofu, dañu naan ñoom Bépp pepp zarra ci ñoom moo ëpp darajay 1000 shahid. Aarifoona yooyu mooy aarifoona yi gën a kawe. Kon suñu Borom tabaraka wa taala li tax mu bañ yàq li ngay gis di ko xeeb, xamuloo lu mu doon, boo demee secret bu rëy nga ca biir, ndax ma ngay sàbbaal suñu Borom tabaraka wa taala, te boo ko daggee wàññi nga leeruk sàbbaal ga, ndax jëpp jëf ju mu doon rek dafa am leer guy jolli koo xam ne leer ga ci la aarif bi xame jëf ju ñu nangu ak ju ñu nanguwul, ci lay xamee aji texe ak aji ñàkk a texe, ci lay xàmmee lu dagan ak lu daganul. Muhyiddin Ibn Arabi, Al-Futuhatul Makki bu mbind gis bu njëkk bi, fiq rek la, te nee na mosu koo jàng, waaye nee na nan la ko suñu Borom xamale. Lu néew lay doon, dana di am, dana di am. Ndax aarifoon yi dañoo bokkul ay naanuwaay. Kii day wax ay waxam, du ko bokkale kenn, ndax fa mu naane xëy na moom naanuwaay suñu Borom yi kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll, moo peppi suuf yi. Ak naanuwaay yu kenn dul naane, ak naanuwaay yoo xam ne ñii rek a cay naan, ak naanuwaay yoo xam ne ñii rek a cay naan. Nga gis kenn koo xam ne dana naan ci naanuwaay yëpp. Xutbul xaws rek mooy ki nga xam ne kenn ku ne dana bokk ak yow sa maqaama, bokk ak yow sa zawq, maanaam sa gustation, bokk ak moom liggéey yëpp, bokk ak moom lépp, ba noppi nag doon na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci kem na mu yelle ci moom. Léegi mujaddid yi dañuy beesal diine ji rek, amuñu benn responsabilité ci nit ñi, bàyyi leen, bàyyi nit ñi rek ñoom ñu def seenu farlu ak seenu góorgóorlu, seenu jaamu, seenu sàggan ak yooyu. Waaye nag gaa ñi nga xam ne ñoom la suñu Borom dénk secret bi nag bu mag bi ni sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, noonu dafa ñëw ngir defar nit ñi ci baatin ak ci zahir. Mënuloo defar ay nit fekk di diwoo rëy ci ñoom. Nanu seet murit yi ndax woyof nañu wala déet, nga xamal suñu bopp. Koo gis fas ko yéene mel ne yaa ko fas ko yéene suufu. Bëgg gi nga xam ne ak gëm, gëm ci boppam, toujours di ko waxtaane naan mooy buum gi yeew taalibe bi ci sëriñ bi. Ngëm gi ci boppam rek, ngëm moom lu ama ama am solo la. Ki gën a fort bu doon yonent yi, boo ko gëmul doo ci jëriñu. Ki nga gëm nag, wàll bi gën a mën a defar nag mooy fexe ba nga gëm ko, ndax mu gën laa mën a jëriñ. Benn doomu aadama boo xam ne dafa nekkoon murid sadiq. Murid sadiq mooy lan? Mooy nga xam ne seet na ba xam ne suñu Borom tabaraka wa taala màgg na màgg goo xam ne, foor foor goo xam ne, rëy rëy goo xam ne, mbiram diis diis goo xam ne, te ca inna aradna lamaanata ala samawati wal ardi, fasante woon na wala rek suñu Borom ne bu ma ñëwee àdduna ca yow ma alastu danaa la jaamu te duma la moy. Mu seet loolu ni mu diisee, mu xam ne mënu ci dara, mu xeeb boppam, xam ne mënu la xetli boppam, mënu la musal boppam, mënu la texeel boppam. Mu jóg nag ne naa seeti ku ma mën a xetli. Kooku mooy muridu sadiq, nga xam ne dara ci àdduna taxatu koo jóg, xolam bi dara lu dul Yàlla ak na mu muccee. Bu dikkee ci sëriñ bi, ngëm ak cofeel mooy li koy gaaw a xetli ci sëriñ bi. Ngëm moo jiitu, ndax bala nga koy sopp, sopp ga ca war, gëm ko. Ngëm gi nag, gis ngeen ni sëñ bi waxee ci Masaalikul Jinaan, mu ne wàllu Yàlla ñu ci bari ñoo xam ne boo leen woowee nga nekk fa gën a sori ca penku wala sow, ñu wuyu la, xetli la, boo jàqee woo leen. Am na si ñoo xam ne kii jege nga gën a mën a xettali ki ci ki sori. Am ci ñoo xam ne mënuñoo xettali lu dul ko jege. Mu ne waaye nag taalibe bi nga xam ne moo jàq di woo sëriñam, bu fekkee ne dafa aju ci ki muy woo te rafetal ci njortam, gëm ko, suñu Borom ci boppam moo koy wallu ci barkeb kooka. Comme ni mu ko waxee, mu am benn, ni ma ko waxee, benn murid sadiq ci ñu njëkk ñi, àgg ci murid sadiq, jóg ngir lu ko xettali, ngir ragal boroomam. Mu dikk fekk benn waay boo nga xam ne dafa siiw lool, nit ñi di ko ziyaare, mbooloo fii nekk duñ fi jóg bala ñuy mbooloo mee dem, beneen mbooloo ñëw. Mu dikk jox ko boppam ni malade bi di joxe boppam médecin bi. Ñuy wax naan jébbalu dafa araam, jébbal sa bopp sa moroomum doomu aadama, sa moroomum mbindeef, ñàkk a xam la. Ma ne toujours ma wax ne boo tawatee sax da ngay jox médecin bi, da ngay koy jébbal sa bopp. Lu mu la tere doo ko def, lu mu la digal ngay def. Bu la nee bul añ doo añ, bul reer doo reer, bul naan doo naan, bu la nee summil sa tubéy nga summi ko léegi. Ki nga xam nag sa yaram a tawat mu di ko faj, rawat na kii taw, kii faj ruux gi, kooku gën a foor, kooku gën a foor. Léegi kii jëmm ji ñëw, gëm na lool ki mu fekk si, Gëm na ko ngëm goo xam ne ngëm mënu koo weesu. Ndekete yoo ki mu gëm moom du dara, du dara. Waaye ngëm gi mu ko gëm, mi ngi koy tërbiyewu, lu mu ko sant mu def ko, ànd ak rafet njort ak wóolu ngëm. Yàlla dogal ci gaa ñi nga xam ne, maanaam ñi nga xam ne noonu la ahlu tasawuf yi ni ñu hiérarchisé ahlu diwaan bi, xutbul xaws bi jóge fi, kenn ki ñuy wax alwakil moo ko war a wuutu. Fu jóge ñaari imaamaani, ñaari imaam yi, kenn ci mooy dem toog place am. Bu ko defee kenn ci awtaat yi nga xam ne ñeent la ñuy doon, ñi nga xam ne ñoom noonu lañ ko waxee, mooy remplacer kooku. Fa mu jógoon, fa mu nekkoon, benn place manqué fa, ab daal yi nga xam ne juróom-ñaar la ñu doon ci àdduna, ñu fab ca kenn teg. Léegi nag ñu seet ci jullit ñu baax ñi kenn koo xam ne mooy remplacer kooku. Waaj ñu seet wóolu gi mu wóolu, farlu gi mu farlu, ni mu gëmee. Fekk ki mu gëmoon moom amul solo, moom ñu daal di ko yóbbu ci martaba yu kawe yooyu. Bi mu àggee ci martaba bu kawe boobu nag, ba nga xam ne am na alfat, bokk na ci ahlul fathil akbar, bokk na ci ahlul fathil akbar, mu gis ne moom kat sëriñam bee tubaarkàlla amul solo. Mu dal di wëlbati jublu ci suñu borom, ne suñu borom, jëmm ji nga xam ne gannaaw Yàlla moo tax ma agsi fii ma agsi, ndax dama koo gëmoon di ko tërbiyewu, yéegal ko ci maqaama yu kawe yi. Suñu borom nangu ñaanam, yéegal sëriñ ba ci maqaama yu kawe yi, nga xam ne kon foofu sëriñ bi taalibe bi xettali na ko. Lu tax ngëm gi? Kon ngëm lu am solo. Ngëm bu paasee lu ci tegu cofeel, sopp sëriñ bi, as-sidqu fi mahabbati cheikh abad ma imtisaali amrihi haysu warad. Sopp gi nga ko sopp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba. Benn sàmm ñëw ne ko: waaw Muhammad, waaw kañ saa di taxaw? Mu ne ko loo xaroo saa ba di ko yàkkamteeg di ko laaj? Mu ne ko man de xarowuma ko julli gu bari, xarowuma ko koor gu bari, wala sarax su bari, wala turu Yàlla bu bari, waaye nag sopp naa Yàlla akub yonentam. Mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba, nit ku nekk ka nga sopp lañ lay booleel. Nee ñu keroog saxaaba yi mbég dañu mbég moo xam ne mësuñu koo bég ci al mar'u ma'a man ahabba. Kon sopp am na solo. Ruux yi dañoo bëgg mbokk, ruux yu sell yi dañoo bëgg mbokk, maanaam seen mbokkum ruux mu sell. Xam ngeen ni malaayika ruux lañu, te Alquran dafa ne inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaukum fil xayaati dunya wa fil axirati. Malaayika yi dañuy xaritoog nit ku jub ku sell, dañuy xaritoog moom, mu xam ko wala mu ñàkk koo xam. Dañuy buy ñaan dañu naan amin, te fuñ toll dañ koy ñaanal di faj ay aajoom ca la suñu borom nam. Lu ko waral xeetoo gi ñu xeetoo ci sell, ci sell gi. Ba ci li tax ñu ne sëriñ boo ko amee na nga ko fexee roy, ndax roy gi nga koy roy ba xaw a niroog moom dara ci jikko moo lay gën a booleeg moom, moo lay gën a boole. Xeetoo gi nga xeetoo moom ba suñu borom boole la moom muy sa sëriñ, benn xeetoo la. Boo ko royee nag ba niru ko, donte ci benn ni nga xamee ne niru moom dafa am kàttan, ndax suñu borom tabaraka wa taala turam yooyu yëpp ay melo la, ku ci am benn boo xam ne niroo nga ko moom du la lakk ak noo mën a doon, ndax suñu borom du lakk ku niroog moom. Kon niroo lu ama am solo la. Bi nga xamee ne kon xutbul xaws bi wala waliyu kaamil bi ca yow ma alastu bi suñu borom tabaraka wa taala fabee ñaari loxoom ci ni mu Yàlla ci moom. Bu ñu dee wax ñaari loxo dañuy wax ak ay doomu aadama, moo tax ñu di ko wax. Xam ngeen ne ruux ak màdd dañoo féewoo, bokkuñu dara. Màdd mënul gis ruux, nit ki feeg jëmm la, yàpp ak deret la, mënul gis malaayika, mënul gis ruux, mënul gis lépp loo xam ne itam ruux la. Bis ni ma ko waxoon sànq, bis bu demee ba rawxaaniyaam nag not jismaaniyaam, bu boobaa waaw. Léegi ki nga xam ne dafa bokk ci ñu màgg ñooñu, bi suñu borom tabaraka wa taala bayee ñaari loxoom ca na mu yàlla, du nu fas mukk na suñu borom dafa amee loxo ne mbindeef, ndax lépp loo xalaat rek suñu borom mu niroowul ak loola, wuute na ak loola. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne na ngeen waaru ci kéemaanam yi, kawtéefam yi, yi ngeen gis ak yi ngeen xam, waaye du ngeen xalaat mukk ci jëmmam, ndax du ngeen ko jox xaqam, du ngeen ko mel na mu war a mel. Dal ne haulaay fil jannati wala ubali wa haulaay fi naari wala ubali. Ñii Àjjana lañ jëm, sama yoon, ñii safara laa leen jëm, sama yoon. Foofu nit ki daal di xalaat ne kon ci ñenn ñi raisonné naan: ah waaw, kon nit ki moom gannaaw moom suñu borom ba mu ko bindee rek daf ko jëmee safara, ana lu